Salaamaaleykum mbokk waa Sénégal, man la Mamadou Kassé, man maay directeur général bu SICAP SA, nekk également élu municipal ak départemental ci Tambacounda. Ñuy ñëw ci cadre li nga xamante ne jamono ji moo lëmbee àdduna bi, muy pandémie boobu nga xamante ne mooy Covid 19, ñu gën ko xam ci coronavirus. Gis nañu ravage, maanaam ni mu jaxasee àdduna bi, attaqué dëkk yoo xamante ne kenn mënul woon yaakaar ne nekk nañ ci niveau de vulnérabilité bu toll nii. C'est-à-dire que tey jii nii ñu dem ba nga xamante ne mbir mi jéggi na dayo, ëpp na leen doole. Ñu gis également suñu gouvernement, njiitu réew mi ak jëwriñ yi mu àndal yépp, jëwriñ ju jiñ ci jiital ci ngërëm ak taxawaay muy Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xamante ne moom la ñu dénk santé bi, ñuy xeex ak corps médical bi ngir mu bañ fi law ni nga xamante ne noonu la lawee feneen, indi fa musiba boobu noonu. Te pour l'instant ñu gis ne ñoom ci seen wàll li ñu war a def yépp ñu ngi koy def. Ñu bëgg nag ñaax askan wi ngir ñoom tamit ñu jàppale leen ci liggéey boobu, ndax bu ñu leen ci jàppalewul rek, effort bu ñu ci mën a def rek tey jii nii du mën a jur résultat yi nga xamante ne moom la ñuy xaar. Moo tax it dañuy ñaan nit ñi lu ñu mën a toog seen kër rek, loolu dana participer ci freiner maanaam expansion wu virus boobu muy doomu jàngoro boobu. Loolu mooy benn. Ñaareel yow ñi nga xamante ne bu mënul ñàkk, bu ñu waree daje, léegi mënatul doon ni mu daan doonee, maanaam suñu diggante yi war nañu tolloog lu tolloog mètre ak lu ko ëpp, war nañu soriantoo ak suñu ay naataango. Ñuy fexe ba nga xamante ne masque bi tamit ñu di faral di ko takk, ndax comme doomu jàngoro bi mën na nekk ci yow te fekk manifesté wul, xëy na ñi nga xamante ne yaa ngi leen jege mën na am yaa ngi leen di lor, wala ñi lay jege ñi ngi lay lor. Donc loolu tax na ñu war a généraliser également portu masque bi. Bu fekkee ne sëqët si tamit dafay propager, maanaam day tasaare virus bi, donc bëgg nañu aussi bu sëqët di am nit ñi war a mën a muuru, muur seen kanam ci seen paxu loxo, ndax bu ko defee mën a tamit bañ a wàll ñeneen ñi. Loolu ci geste yi nga xamante ne am na solo la. Waaye saa su ne ñuy raxas suñu ay loxo ba mu set, di ci boole di utiliser gel hydroalcoolique yooyu nga xamante ne dana mën a rey doomu jàngoro bi saa su nekkee ci suñu ay loxo. Ñu moytu également lépp lu nga xamante ne poignée porte yi la, lépp lu nga xamante ne rampe ascenseur yi, rampe escalier yi, fépp la doomu jàngoro bi di doxantu. Moytu daal, moytandiku ak fagaru, jàpp nañ ne moo gën faju. Te yaakaar naa ne noonu ci noonu la citoyens yi mën a jàppale gouvernement bi nga xamante ne ñu ngi leen di féliciter ci résultat yi nga xamante ne ñëpp gis nañ ko ak taxawaayu corps médical bi ci jàngoro ji nga xamante ne moom moo nekk di law di lëmbe àdduna bi. Léegi nag am na règle yu bëri yoo xamante ne édicté nañ ko, gis aussi ay matuwaay yoo xamante ne gouvernement bi jël na ko. Dañu bëggoon ñaax rek askan wi ñu topp ci règle yooyu ngir bañ a ñu indil musiba boo xamante ne suba duñu ko mën a contrôler.